Nekk jàngat bu am solo, analyse bu pertinent, waaye révélation yi nga xam ne Babacar Touré Kewoulo amal na ko si mbir moom mi nga xam ne nag moo nga am fële sa Ziguinchor, nekk nag mbir moo xam ne daat nay doy waar lool. Jëmm ji ñu naan Ahmed Ndiaye, comme ni ko Babacar Touré Kewoulo waxee, gën na koo leeral, waaye def na si ay révélation yu am solo, ay révélation yu gën a profond sax. Moom nag ab ingénieur la si niñ koy ñu fàttali ko rek, yoroon nag li nga xam ne nag moo di ab oto bu ñu bind entreprise bi di Ecotra. Moom nag ginnaaw si Ecotra bu kii di Abdoulaye Sylla, moom nag dafa dugg kër ki nga xam ne nag moo di mère Khady Ngom, nekk waajuru kii di premier ministre Ousmane Sonko. Lu ni mel nag bi mu amee dafa dugg daat fay tifaar, dagg fa ay saaga yu ñaaw, mu nekk nag lu doy waar. Li ko waral si xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ci mooy entreprise bi mu daan daane dooleem moo nekk si ay jafe-jafe. Lu ni mel nag moo waral mu def jëf ju ni mel. Jéem nañ koo dalal ba sonn, waaye nag moom dafa mujjee dëgër bopp. Si la ko ay doomu aadama bëggoon a dóor sax, waaye nag si la police mujjee jël ki nga xam ne nag moo di waa ji yóbbu ko. Rax si dolli, ginnaaw bi ñu ko dégloo, daan nañ koy yëgal ki nga xam ne nag moo di procureur bu Ziguinchor. Mooy noonu mbir mi nag niki démb, comme ni ñu ko waxee woon, mu ngi amee woon si ay boori 16h30. Niki démb si la am si dimanche bi. Mu nekk nag lu doy waar si dëkkuwaayu kii nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko, di njiital Pastef moom Ousmane Sonko. Mbir mi nag mën nañ ne kon si kawam la dal. Coow li nag jamono bi am na, waaye nag yoon daan na si mujjee dogal dugal loxoom. Kon nag ñu ngi xaar mbir mi ana fu lay mujjee. Moom Ahmed Ndiaye des koy bàyyi am déet si jëf gi nga xam ne nag daan na koy def, wala dañu koy daan. Lu si mën di am rek dina leen ko toppal, dégtal leen ko. Moo ngi noonu, am na xibaar bu fës niki tey, du ñàkk dinañ si ñëw gën koo yaatal sax. Kii di Amadou Ba ba wat wut di dal ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom, mën naa dal si kawam. Waaw, muy maanaam nag dindi mbalaanu kiraayam fële sa Assemblée nationale. Ginnaaw bi nga xam ne moom Amadou Ba nekk na njiit si parti, mën nañ ne nekk opposition bi nga xam ne mën nañ ne moo gën a sës. Moom nag boo wattuwul député bi nga xam ne doon na ko fële sa Assemblée nationale, nar naa am ay gàllankoor. Information yi nga xam ne mu ngi mujjee génn, du ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yi guddi gi sax, daal di koy gën a yaatal. Di am contentement ak mbégte saa su nekk si topp bi ngeen di topp seen bi. Jaa ngeen jëf.